Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internet yi ñuy topp ci internet bi. Di jaajëfal nag mbokk yëpp, waaye di jël nuyoo bu jiitu bi di ci jiital suñu xalifa Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Jaar ci moom tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun fii di ñu seetaan ci Zac Mbao. Di am mbégte nag di jël nuyoo kilifa yi Zac Mbao yi ñu taxawal, teg ko ci loxol imaamu ratib bi nga xam ni moom moo nekk fii ci gox bi, ak muxaddam yeeg notable yi ak dëkkandoo yi. Macha Allah, ñuy nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di am mbégte nag di taxaw fii ci Zac Mbao, ci buntu kër Serigne Assane Ñing mi nga xam ni Baye Cheikhou Thiénaba moom moo ko seexal, muy préparé nag programme boo xam ni programme bu mag la, muy gàmmu Thiénaba Zac Mbao. Ñu war koo def fii, macha Allah, jiite ko nag Serigne Assane Ñing al muxaddam, ànd ko ak comité d'organisation bi, waaye ànd ko ak ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ di ko ci jàppale. Télévision Mame Ahmadou Ndak, muy Thiénaba TV, di Thiénaba 24, di Samsu TV, déplacé wu rek ñëw fii nag ci gox bi nga xam ni foofu la Serigne Assane Ñing dëkk. Ñu war fee nag def benn reportage. Bu ñu paree ci reportage bi, def benn annonce boo xam ne annonce bu yaatu la, boo xam ni ku nekk rek cër bi nga ci war a am, incha Allah dinañ la ko jox. Ñu taxaw ak nag suñu benn mbokk muy Serigne Moustapha Faye. Serigne Moustapha Faye dëkkandoo muxaddam imam Assane Ñing la, macha Allah, nekk fii ci koñ bi, nekk ak moom, waaye ànd ak moom ci waajtaayu programme bi. Macha Allah, moom dinañ waxtaan ak moom rek mu xamal ñu relation bi mu am ak Assane, relation bi Assane am ak waa gox bi, dëkkandoo yi, ak nan la ñuy waajale programme bi. Ginnaaw boo nuyoo pare, Serigne Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ziar bu baax, di gërëm diine l'islam bépp, képp koo xamante ni ak mi ñu jëm daal, Yàlla dàq fi ñu jëm, fi ñu jëm, Yàlla dàq fi ñu jógee, mu nekk xéewal, nekk sutura, nekk barke, nekk ndamu l'islam. Xam naa posé nga ma question boo xam ne dinaa sawar def ci réponse, di kontaan ci yow ndax su ubbi waxtaan rafet na. Thiénaba, ko xam Thiénaba xam ne ci diine lañ leen xam, ak discipline ak yar, parce que ci loolu lañ leen nampatal. Mu nekk loo xam ne bis bi ñu jëm nag, le 11 janvier, sëñ Assane mi ma laaj, dinaa ci sawar a tontu, parce que Assane ne nekk na koo xamante ni nitu diine la, gëmul lu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci loolu lay xeeñtu, te waxtu julli yi respecté na ko, fonk na doomu aadama yi. Zac Mbao nag, lii ñu ngi ko commencé woon Thiénaba, bi ñu ko commencé Thiénaba yóbbu na ko Cité Fadia, kon indi na ko Zac Mbao. Kon daanaka nekk na loo xam ne lawtan la boo xam ne day taal gox yi, parce que diine l'islam lii la soxla. Nit ku diine l'islam koo xamante ni fi mu meññee, boo demee ci gox boobu rek war nga taal gox boobu ba nit ñi xam diine l'islam. Mu ne koo xam ne nag gëmul lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, vraiment mu nekk ci askan boo xam ne ñoom tam nitu diine lañu. Ko xam Thiénaba moom xam ne seen yar, xam ne daal macha Allah daal. Mu nekk koo xamante ni vraiment, comme ni nga ko waxee, bi mu ko yàggee def yàgg na, mais ren day ala doome. Zac Mbao yëpp bi mu ko defee daaw, ñëpp a kontaan, parce que gox boo xam ne wàcc fi alxuraan, am na ñoo xam ne ñu wàcc alxuraan seen kër lañ koy wàcc. Assane ñëw di ko teg ci digg penc mi, wàcc ay 14 kaamil. Defe naa ku nekk rek loolu war nga ci gis sa bopp. Mu ne loo xamante nii nag, li ma la wax rek, li mu nàmpatal, maanaam li mu nàmp loolu lay tàqamti ko. Mu ne ñoo xamante nii vraiment ñu bëgg Zac Mbao, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw ci bis bi, ñëpp abale kër yi, ñu def ko comme ni ñu ko defee woon daaw. Te xam naa comme ni ma ko waxee woon, di ko wax Maam Jaara keroog, bu ren bi day ala daw, mais mooy dàq bu daaw bi, parce que vraiment daal Zac Mbao ñu bari man wanoon ma téléphone ne ma seen gàmm gi ngeen defoon daaw, macha Allah daal, rëcc wuñ ci, gan yi ñëw nañ, dégguñu fi loolu xam-xam. Vraiment sëñ Souley def na fi waxtaan woo xam ne ak mbokk yi, kaamil yi fi wàcce rek sant si gaw. Kon Assane li mu nàmp nii, li muy tàqam ci ko da koo nàmp. Waaw, xamuñu lu loolu, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Baye Serigne Assane Seck di xalif général bu Thiénaba ñëw na fii fekk si ko fi. Yaakaar naa ni fii la ko mu xàddamale, mu mel ne ab samp la, waaye yéen tamit yi dëkk ak moom ngeen jàppale ko ci liggéey bi. Wax nga ko léegi ni programme la boo xam ni programme bu am solo la. Nan ngeen di waaj ak ban appel ngay woote rek jëm ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Assane?
Waaw, may woote rek comme ni nga ko waxee, lu toll ni sëñ Xalifa Thiénaba ñëw Zac Mbao keroog, lu rëy la. Keroog ñëpp a génn. Keroog Assane am na cër boo xam ne Zac Mbao xam ne lan mooy cëram. Vraiment xalifa pour nga déplacer ko yombul, waaye taal bi Assane taal fii ak mu ñëw taal ko moo taxoon mu ñëw ci bis bi.
Mu nekk loo xam ne keroog Zac Mbao ñëpp a ko kontaan, ñëpp a taxaw ci kontaan ci xalifa bi, xam-xam bi mu fi sutti ak li mu fi sutti rek. Kon ça veut dire leer googu moo fi nekk ba léegi. Ñuy ñaan Yàlla mu ñëwaat leen gën a taalaat Zac Mbao. Zac Mbao daal kontaan nañ, di woo ñëpp nag, appel na ñëpp génn, parce que lu mel nii ñu defoon ko daaw, buñ ko bàyyi. Dañu ñaan Yàlla mu yokk te gox bi boo xoolee sax xam ne organisation bi Assane di def fii am na lu mu jeexital ci Zac Mbao. Kon daal loolu laa ci doon sànni kàddu. Kon sëñ bi, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci.
Merci, merci. Ah, jërëjëf, jërëjëf Moustapha Faye. Dégg ngeen ko, dëkkandoo la, wax na ci bis bi, wax na ci Assane, waaye fàttali nañu sax ni Assane lii muy dund ndono la, ndax ku xam waajuram, macha Allah, nekkoon ca Canaba imam bu mag muy Baye Modou Ndiaye Ñing. Ku ko wax rek sa xel dafay dem ci Alxuraanul Karim, sa xel dafay dem ci grande mosquée bu Canaba, àndoon ak mag ñi, àndandoo bu rafet. Loolu nag la Assane di toqamtiku, moo ko indi fii ci Zac Mbao. Macha Allah, moom tam mu fi wisaare diine. Sëriñ Mamadou Sylla, yow la ñu taxawal, nga yëngatu ci wetu Sëriñ Assane, yoral ko daayira yi, waaye yaa ngi féete fële ca daayira bi nga xam ne macha Allah moom mooy daayira Assane yi nekk Tivaouane Pël, nga nekk fa di yëngatu. Naka la daayira yooyu di waajal programme bi nga xam ne mooy programme Assane, ginnaaw boo nuyoo ba pare?
Ok, ñu ngi nii ñëpp di leen ziyaare bu baax. Ñu nekk su fële ca Tivaouane Peulh di def liggéey boo xam ne nii ñu ngi ciy ànd ak ki nga xam ne nii mooy sunu fa moo fa nekk sunu kilifa, di Sëriñ As Ñing, di doom ci muqaddam Sëriñ Assane Ñing. Ñu nekk fa nag di liggéey liggéey bu mucc ayib, di wàcc gàmmu gi wàccaay bu mucc ayib bi nga xam ne ni, ndaxte yaakaar naa daaw lañ ciy doog a dugg ñun, ren nekk kon suñu deuxième. Waaw, ñu ngi ci gis nañ ci njëriñ, moo tax ñu dugg ci, parce que Sëriñ As mu ñu nekkal moom diine rek a ko ñor. Kon nag sa waajur moom bu wootee ngir diine, li la war mooy taxawu ko rek. Waaw.
Naka ngeen koy waajee yéen daayira yi?
Xam nga ñun moom, li ma la wax rek, dañ faa nekk ak kilifa boo xam ne ni moom la fa waajuram teg, mooy Sëriñ As Ñing. Ñu nekk ci ginnaawam nag di liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ci gàmm gi. Di boobu ba léegi ñu ngi ci. Te ñaan nañ Yàlla tamit bis bu ñu dugg see rek, ñu xam ne waa Tivaouane Peulh am nañ cër bu baax a baax ci gàmm gi. Te dama koy wax chaque jour, nee naa leen waa Zac Mbao bu ñu moytoo tuuti rek, waa Tivaouane Peulh mën nañoo nangu gàmm gi.
Lan ngay profité rek woote ko, muy woote boo xam ne woote bu yaatu la jëm ci gàmmu Zac Mbao?
Waaw, xanaa di woote képp ku diina ñor rek. Man nag du ma wax waa Tivaouane Peulh, du ma wax waa Zac Mbao, képp ku diina ñor foo mën a nekk, ndaxte mbir mi moom mbirum diine la. Te sunu Baay Assane Gningue diine la fi nekkal. Sunu kilifa bi nga xam ne moom lañ fa nekkal fële Tivaouane Peulh, diine ko ñor, mooy Serigne Ass Gningue. Kon nag di woote ñëpp, fépp fu waay mën a nekk, fu waay nekk rek te diine ñor ko, ñu ngi koy woo ci bis bi, mi le 11 janvier, mi le 11 janvier di samedi, mais tamit le àjjuma le 10 janvier day am xadratul juma, ñu koy defee fii ci Zac Mbao. Di si woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal sunu waajur Serigne Assane Gningue, sunu borom guddal fanam te wéral cëram.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye, ñu ngi lay jaajëfal yow. Ah, jërëjëf, jërëjëf Mamadou Sylla. Dégg ngeen ko, lancé na appel muy mobilisation boo xam ni ñoom ndaw ñi di yëngatu ci wàllu daayira yi ñu ngi waajal tamit xadratul juma bi ñu war a def ajjuma fii ci Thiénaba Zac Mbao. Ñu taxaw nag kenn koo xam ni dañ naan ko la Lionne, muy kan? Muy soxna Mame Diarra Pen, nekk koo xam ni jigéen na Serigne Assane Gningue, waaye taxaw na ci taxawaay bi, ci liggéey bi, taxawaay boo xam ni jéggi na dayo. Yàlla na Yàlla fay ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Mu nekk la coordonnatrice du programme, ànd ci ak ay soxna yoo xam ni soxna yu mobilisé wu lañ. Moom la ñuy bàyyi rek mu nuyoo, bu nuyoo rek ñu dugal laaj mu tontu. Soxna Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli alal mansuuf bil karmi wal judi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di sawar ci wax ci bésu Assane Gningue, di ko sant, di ko gërëm d'abord, di ko nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu suñu imam Sirajo, di nuyu chef de quartier yi, di nuyu mboolam rek koo xamante ne taxaw nga fi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Macha Allah.
Di wax nag ne dañu jublu ci bés bu rëy, bés boo xamante ne Zac Mbao ñëpp dañ koy bàyyi xel. Ñuy jublu ci bés boobu, di fas yéene ànd ak Assane Gningue.
Macha Allah, ñu ngi jublu ci bis bu rëy, bis boo xam ni Zac Mbao dañ ko bàyyi xel, ànd ci ak Serigne Assane Gningue, war a jëm ci programme boobu. Tey yow yaay coordonnatrice su programme bi, ñu gis la ni Boobu ba léegi amoo guddi, amoo bëccëg, waaye yaa ngi taxaw rek ci wetu Assane, ànd ko ak ay soxna. Naka ngeen ko mobiliser woo jëm ci programme bi?
Dinañu mobiliser ñun ñëpp ñëw ci programme Assane Gningue, ndax daf ñoo indil fii ci Zac Mbao lu ñu kenn indilul, ndax ñu tàntal la guddi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Damay faral di wax ne mun nga nekk chef de quartier, mun nga nekk imam di jiite nit ñi, mais moom lim ñu indil dafa jéggi dayoo loolu.
Macha Allah.
Ndax Assane, waxuma diine bi mu ñu indi rek ñun, ba kenn ku nekk loo doon xam ci diine di ko def, da nga koo gën a yokk ba mu ñu indilee lii ba tey. Yemul ci loolu rek, Assane tax na képp kuy jigéen fii ci Zac Mbao yaa ngi liggéey, ndax daf ñëw sumbal loo xamante ne ñu mobiliser wu, boole suñuy xol, boole suñu bopp, boole suñuy doole di liggéey. Te comme dañ ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, te Assane tax na ay junniy junniy jigéen fii ci ZAC bi di liggéey, kon moom macha Allah ci jaamu Yàllam. Moom moo fi créé woon GIE Zac Mbao service, ñu démarré ci 200 200 ba tey ñuy compter ay 8 millions. Kon loolu dañ ko koy sante. Benn jigéen taxawaalatul, benn xale yëpp macha Allah ñu ngi ci daara yi ñëpp. Diine bi daal indi na ko fi ci Zac Mbao, kontaan nañ ci te dañuy ànd ak moom ba mu jeex tàkk, ndax borom diine la, borom jom la, borom lislaam la, parce que nekk ci gox mun nga faa nekk di jullee ko woor, waaye lii la ñëpp di nawee, yow yaa koy def, te Assane mu ngi ci. Macha Allah.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Assane dey jigéen nañu, waaye jàppale nañu ci suñu diine. Assane jàppale nañu ci suñu liggéey, ndax moom moo fi taxawal GIE Zac Mbao service. Waaye Assane pousse nañu tamit, macha Allah, ñuy dox ak mbokk. Xam naa la maam waxoon rek, waxoon ko ca Canaba, muy maam Ahmadou Ndack Seck, muy jàpp leen ci ñett yi, muy àlluwa, muy na ngeen jàng ba xàmmee seen diine, waaye allahu akbar mooy na ngeen jaamu Yàlla, waaye àll ba na ngeen liggéey. Kon ñett yooyu la Assane ëndaale fii ci Zac Mbao. Loolu soxna Maam Jaara moom moo ko wax. Macha Allah, ñu lay jaajëfal. Loolu mooy wane rek li ñu waxoon léegi ni ku jege Sëriñ Assane la, ndax macha Allah dafa am nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ, diine rek la ñuy wër. Kon fu ñu ko séen rek dañuy dem takkook ka ko yor, mu mën leen cee jàppale. Ñu ngi jëm ci programme bi, mu nekk war a nekk samedi le 11 janvier 2025. Ñu dugg ci année bi rek, dugg ci programme boo xam ne programme mu diine la. Ban woote nga ciy woote rek jëm ci programme boobu?
Di woo mbokku Zac Mbao yëpp, waaye di woo adduna bi yëpp, képp koo xamante ne diine moo la ñor te ngay bëggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay woo ci bés bi. Surtout ma ne ko ñu ngi lay woo ci bés bi. Ah, góor ñi de dinañ fi bëri lool, waaye maa ngi ñaax sama mbokku jigéen ñi, na ngeen takku te xam ne yëf yi seen yëf la, yëf yi seen yëf la. Takku leen, mobiliser wu ñëw. Daan na neex nag, waaye ren dañoo bëgg mu gën a neex ba dàq lem ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi woo ñëpp.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal soxna Maam Diarra, waxtaan wi am na solo. Kon mbokk yi, ni ngeen gisee rek fi ñu taxaw nii ci buntu kër Assane Gningue la. Xam naa bu ngeen gisee image bi nekk suñu ginnaaw, muy la xalif général di Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mouhamed sa salam. Ci suñu ginnaaw nii rek ñu gis góor ga, muy maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xamee ni en 1882 la sampoon Thiénaba, waaye balaa loolu 1871 ci la jóge woon Thiénaba Kajoor, dem fekki maam Cheikhou Amadou, ànd ak moom xeex-xeex yu rëy ya, muy diin ba diine taxaw, ba ca mujj gën cee siiw muy 11 février 1875 di Samba Sadio. Ginnaaw loolu nag la wër Thiénaba 7 at. Wax nañ leen ko, dem na ba Saloum, dem Pire, dem Jaayaan, ñëw sos Thiénaba en 1882, ni fii bu ngeen fi toogee, bu ngeen jaamu Yàlla, la ca penku ak la ca sawu dina leen fi fekk. Loolu nag moom la mag ñi di dundal, dundal ko maam Momar Talla Seck mi nga xam ne moo nekk nii ci wetam, góor gu mag maam Momar Talla Seck, macha Allah, doon nu baayam muy maam Ahmadou Ndack Seck. Bi mu fi jógee, ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Seck di ab taawam dund ko 1846, 1946 ba 1973. Ba mu génnee àdduna, ki nga xam ne mooy Baye Alpha Mamadou Seck tamit jël borom Kajoor, jël 73 ba 1988 mu génn àdduna, bàyyi ak Baye Serigne Mouhamadou Li Seck mi nga xam ne mooy baayu Serigne As Seck borom ndigal, ñu koy ziara, ak baayu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck di ab xalifaam. Ba mu fa jógee, bàyyi Serigne Ousseynou Khoudia jël xilaafa gi, ànd ko ak mag ñi. Waaye macha Allah, ba mu fi jógee tam bàyyi ko ak bàyyi Serigne Ousseynou Xaar, borom sikkar leen ku sikkar sa sikk dina dañ. Ba mu fa jógee, bàyyi ko ak rakam muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom alxuraan, sama sëriñ. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Ba mu fa jógee nag, mu bàyyi ñu ak Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ni 15 weer la fi def, waaye mu mel ni 40 at la fi def ndax liggéey bu rëy bi mu fi bàyyi. Ba mu fa jógee nag, la ñu bàyyi ak suñu góor gi muy Baye Cheikh, Baye Serigne Assane Seck, macha Allah, borom dama bëgg a liggéey. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Góor gi nag moo ñëwoon fii ci Zac Mbao, samp fi Serigne Assane Ñing. Bisam bi moo dellu siwaat, ñu fàttali leen ko, samedi le 11 janvier 2025 lañ koy def fii ci Zac Mbao. Ci kanam tuuti, incha Allah, dinañ dellu siwaat ak yeneen yoo xam ne fii lay xewe ci Zac Mbao.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.